Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi, maa ngi leen di ziyaar, di am mbégte ci jataayoo ak yéen, rawatina suñu waajur bu baax wi sëñ Abdou Samad ak kàddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko te jikkoom lal ko. Ñoo ngi ko ci sant bu baax, di sant dayra bi nga xam ne ñoo taxawal jataay bu am solo bi, di dayra bi nga xam ne moo dajale sëti sëriñ Muhammadul Mamoun miñ gën a miin ci sëñ Modou Faty Khary. Di leen ñaanal Yàlla àggale leen ci fa ñu bëgg a àgg ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba, ci daraja yi sëriñ Massamba borom dëkk bi. Di xam le itam ni sëñ Abdul Qadir ak sëñ Mahmoudan ñoo ma waxoon ni naa ñëw waxtaanal leen ci axlaaqul murid, mooy jikko yi nga xam ne moom la murid bi war a làmboo. Biñ ma ko waxee itam ma sant ci lool, sawar ci lool it, ndax loolu li muy tekki mooy damay ñëw ci bërëb bi nga xam ne sëriñ Massamba, bërëbub sëriñ Massamba Mbakke la. Sëriñ Massamba Mbakke ku ne xam na ko, murid bu ne xam na taxawaayu sëriñ Massamba ak jëfam ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari di ko xam ni ku ñëpp xam la, bayit yi mu wax ci moom, xasida gi mu def ci moom, bokk na ca lam ca wax mooy in kaana asgara ixwaani alxadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himami. Su fekkee ne sëriñ Massamba day moo gën a féete ndaw ci ñi bokk ak sëriñ Touba de, loolu teewul yitteem dafa bokk ci yitte yi gën a kawe ci ñi àndoon ak sëriñ bi, kenn ëpp ko yitte. Te yitte mooy pëstéef, himma mooy pëstéef rek, pëstéef li ñuy wax pëstéef nga xam ne ci la nit ñi rawante. Sëriñ Massamba nag jàngukaay la woon ci pëstéef. Pëstéef boobu mooy tax lu góor Yàlla ma sa am nga am ko. Kon buñ leen na nga ñëw ci bërëbam moom sëñ Massamba boo xam ni dëkkam la, mu rafaatale ko doomam ju baax jooju sëñ Mouhamadul Mamoun, sëñ Modou Faty Khary. Loolu dinaa ci sawar lool, dinaa ci bëgg lool it, ndax dafa am jëmm yoo xam ni Yàlla ci boppam moo sotti ci ñoom barke, nga xam ne fuñ nekk barke boobu dafay seeb. Li suñu borom wax ci sayyiduna Isa alayhi salaam ci làmmiñam, te mooy li mu wax ne wa ja'alani mubarakan aynama kunt, mooy Yàlla dafa def ci moom barke boo xam ne dafa sotti ko ci jëmmam bu fu mu nekk yóbbaale ko. Jëmm yooye nag mën nañ ne mooy jëmmi Sëriñ Massamba rek, nga xam ne barke la buy dox ci kaw suuf. Kon bërëbam dem fa xéewal la ak yokkute la. Waaye ma am ci tiitaange, ndax li tax nit di toog ci kanami kilifa yu mel ni yéen di wax muy xam-xam, xam-xam boobu nekku fi. Xëy na kon yéene ji insha Allah ak pas-pas bi moom lañ nar rek duggee ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag dañu wax ne nañu waxtaan ci axlaaqul murid, mooy jikko yi nga xam ne moom la ab murid war a làmboo. Jikko yooyu buñ ko seetoo yu bare bari la, ndax Sëriñ Tuuba bàyyi lu ñu dara lum ñu war a wax wala lum ñu war a dénk wala melo woo xam ni murid war na ko meloo, lu may ni dana koo dénk bi mu fi daataa jóge. Kon Buñ ko toppoon ci mbindi sëñ bi dana yaatu. Ma njëkk a wax rek ni noonu murit Yàlla dañoo defal tawfeex, mooy ànd gi ñu ànd ak Serigne Touba. Loolu xéewal la goo xam ni xéewal féetewu ko kaw. Serigne Touba da doon jëmm joo xam ni dafa doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci zahir ak ci batin. Xam ngeen ne yonente yi duñ fi bàyyi alal ju ñuy donn, waaye xam-xam lañ fi bàyyi akuk leer. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci Sunan Ibnu Maaja. Yonente bi wax ne borom, maanaam yonente yi xam-xam lañ fi bàyyi ak leer gu ñuy donante. Xam-xam bi nag mooy xam-xami sariya yi ngeen xam. Leer gi itam mooy li tax ñu topp kilifa yeeg sëriñ si. Néewaana nag ku mën a boole ñaar yépp, waaye boo gisee Sëriñ Tuubaa moom Yàlla da ko defal ñaar yépp. Bu doonu géej ma ne moom da ko naan ba géej ga jeex. Li may waxtu wu ne mooy Sëriñ Tuubaa fi mu ne ni muy jëflante ak borom, ni muy jëflante ak borom day def luñ ko jox mu laaj la ci des. Léegi mu wax ne saqaan yi bi kaasil qawmi, maanaam jox nañ ma ab kaas. Léeg-léeg mu wax ne ku uusuka tasqiini, maanaam kaas yu bari yaa ngi ma koy joxandoo ma di ko naan, waaye du ci yem. Léeg-léeg mu wax ne ko fajjir yanaabi'a ma'il ghaybi fi xaladi, maanaam gasal ma ab teen ci sama xol bi ci li ngay jox. Kon noonu la Sëriñ Tuubaa mel. Sëriñ Tuubaa meloom woowu ak ni mu donne woon yonente bi ak li nekkoon ci moom, dañoo wax ni borom Darou Mouhty dadaa wax ni Sëriñ Tuubaa mayu Yàlla gi moom ku ne xam na ne mi ngi ci moom, waaye li ko booleeg nit ñi dëkk dëgg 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 mooy jikkoom. Sëriñ Tuubaa nit daana jóge fu sori ñëw ngir diingat ko, waaye bu waxee ak moom rek wala mu toog ak moom benn jotaay rek day daal di dikkaat bàyyi lam nekk lépp jàpp ci Sëriñ Tuubaa. Mu doon koo xam ni ku ko mas a gis rek yéem na la Sëriñ Tuubaa. Li naar bi wax ne ko fa ruslu law lam takun bil Mustafa xutimat qulna la anta rasulun wajhuhu taliq lakin lahu xasanatun kunna law qusimat yawma aljaza bayna ahli lkufri maxtaraqu. Dafa wax Sëriñ Tuubaa ne ko yow dey su fekkoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxuloon ne ab yonent dootul ñëwati sama ginnaaw, kon ñun ñëpp dañuy maase jàpp ne yow yonente nga, ndax li nekk ci yonente yi moo nekk ci yow. Jikko ji yonente yi daa doxe moom ngay doxe, melo yañ amoon moom nga amee. Waaye nag Yàlla jox na la ay yiw yoo xam ne yowmal qiyaam buñ ko séddalee nit ñi kenn du lakk. Loolu àggoon na ci sëñ Mbay Jaxate, ñu gis muy àgg ci laaj suñu borom, waaw kii foo ko jële, Sëñ Tuubaa foo ko jële, di wax ne kii Yàlla moo nu ko jox, kii Yàlla moo nu ko yit, kii Yàlla moo nu ko indil, moo Yàlla kii foo ko jële, di ko laaj suñu borom ngir yéem gum leen yéem. Ay jikkoom it jikko yu kawe la yoo xam ne insha Allah dana feeñ ci waxtaan wi. Sëñ Moussa Ka tënk na ko ci xasidaam gi mu tudde boroomam, wax na ci jikko Sëñ Tuubaa yépp, muy jikko yu kawe yoo xam ni bu dul woon ak bañ waxtu wi dem ñu indi ko. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa, mooy sunu sëriñ bi nga xam ne Yàlla ci boppam moo na ko jagleel, muy xéewal di tawfeex ci nun, ndax kenn ku ne ci nun mënoon ngaa juddu ca dëkk yi nga xam ne ay ñag lañ wala ay yeneen dëkk yu kenn xamul, bañ doon sax ab jullit. Kon bu la Yàlla boolee ci waa këram, loolu xéewal tawfeex la. Sëriñ Tuubaa itam aw yoon la yoroon woo xam ni da ko doon jàngale di ca yar ñim àndaloon. Loolu lañuy tuddee tey ak tariqal muridiyya. Tariqal muridiyya, donte sëñ bi du jëfandikoo baatu tariqa lu bari, Ndax moom islaam la wax ne moom la doon yeesal moom Sëñ Tuubaa. Bu waxee baatu tariqa rek lam cay wax mooy mboolem li nekkoon ci tariqa yépp dajalewaat naa ko mu nekk ci lii may woote. Li may wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamau. Foofu tudd na fi baatu tariqa, waaye dafa wane ne mboolem li nekkoon ci tariqa yi mi ngi ci sama tariqa bi, mi ngi ci yoon wi nga xam ne ci laa ne, mi ngi ci sama yeesal gi ma yeesal lislaam. Moom dafa ñëwoon fekk ay tariqa nekk fi yoo xam ni am nañ wet goo xam ni dañ ciy gàllankoor, ndax ñi ci bokkoon xëy na seenu jëflante demewutoon noonu. Mu ñëw nag indiwaat islaam joo xam ni dafa dajalewaat tariqa yépp, delloo ko fa ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. Na yonente bi doon yare ay saxaabaam mu leen di yar ci noonu. Danaa wax murid yi ne leen yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci islaam. Pëstéef bi nga xam ne moom la saxaaba yi àndaloon mu doon ko jëmbat ci biir murid yi. Xam ngeen ne bu ñuy wax pëstéef ak li ñu tuddee ak daanukat, man damay wax ne foo ko fekk ak bëgg lay doon gu ëpp, gu dominer xolub nit ki. Su fekkee ne nag bëgg googu fekk na xam-xam nekk ci jëmm ji, daanukat ga du doon dara, maanaam du jàdd jàddaay bu ñuy wax. Waaye su fekkee xam-xam nekkutoon ci jëmm ji nag, dérapage bu mag la indi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne saxaaba yi buñ masaa toog fi moom dañuy wax ne ka anna ala ruusihim tayr, masalan buñ toogee day mel ni njanaaw picc moo toog ci seen bopp, duñ yëngutu, duñ rab. Imaamul Buxaari wax na ni ci sulxul Xudaybiya, xadis bu wér, wax ni Urwatu bnu Mas'ud bi mu ñëwee ñëwal fa waa Màkka, dégg nga ba mu delloon bi mu nettali waa Màkka li mu gis ci yonente bi, la mu leen wax, da ko wax ne dafa wax waa Màkka ne leen kee ma gis de mësumaa gis ku waa këram fonk wala ñu bëggee ko niñ ko bëggee moom Seydina Muhammad, ndax xaaxtandiku bu ko defee tanaxama, ida tanaxama, bu fekkee ne dafa xaaxtandiku du àgg suuf, dañ koy aw ñoom yonent, ñoom saxaaba yi daal di koy sëlëm ci seen kanam, duñ ko xool jàkk. Te bu jàppee itam kaadu yaqtatiluuna ala waduihi, maanaam bu jàppee dañuy xaw a reyante ngir bëgg a naan njàppit mi ñoom saxaaba yi, te duñ ko xool jàkk mukk. Kon foofu fa la pëstéef tàmbale. Gis ngeen Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu bi mu ànd ak yonent bi ca xuntima ñuy gàddaay, biñ jubee xunti mi Seydina Abu Bakr dafa simmi mbubbam dagg ko dugg ci xunti mi defar ko ba mu baax, pax mu ci gis mu sakk ko ci mbubbam, doog wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàllsee. Yonente bi ba mu jàllisee ñëw toog, fekk guddi ya ko jiitu xam ngeen ne nelawuñ, yonente bi tàmbali di nelaw, teg boppam ci luppub Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu. Seydina Abu Bakar fi mu toog nii seen am pax moo xam ni sëkkuñu ko, mu teg fa tànkam, far nag te jaan moo nekk ci pax mi, jaan ji cof tànkub Seydina Abu Bakar, waaye ngir ay teggin bëgguta yëngatu di yàq nelawi Seydina Muhammad, mu muñ ko, jaan ji cofati ko tànk bi, mujj metti bi metti ba ronkoñ gi génn dal ci lexub Seydina Muhammad, bu doog a yeewu, ne ko lu teye woon nga yeema? Mu ne ko waaw, da ko laaj lu mu doon, mu ne ko jaan moo nekk fii moomu mat. Mu ne ko lu tee nga yeema? Mu ne ko dama doon bañ di yàq say nelaw. Day xool foofu loolu mooy positif. Gis ngeen Usaamatu bnu Zayd bi yonte bi demee Taif, xam ngeen ne waa Taif gudd na, damay bañ di guddal, waaye dañoo topp yonte bi ak ay xeer di ko xeere. Usaamatu bnu Zayd dafa jël mbubbam ak jëmmam jëpp taf ko ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam, bañ xeer yi agsi ci jëmm yonente bi alayhi salaatu salaam, ba nga xam ne moom keroog jëmmam dafa dagg, deretam di tuuru ci fenn fu ne ci jëmmam. Loolu positif boobu nag laa bëgg a wane rek, moo nekkoon ci saxaaba yi, moom la sëñ bi jëmbat ci taalibe yi, ba nga xam ne ñoom it am na ay nettali yu yéemu ci positif boo xam ne ñu ngi ko doon doxee ak sëñ bi, ak bëgg goo xam ne dafa tar, Waaye nag bu dee mag ñi ñoom, magi taalibe yi, mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa, seenu pëstéef xam-xam da ko daan lal. Moo tax dawoo dégg lenn lu seenu bëgg tartar duñ juyoo dara sariya. Yoonu murit nag di lu sell loo xam ni damay wax ne ni mel ci tarixa yi mi ngi mel ne ni lislaam mel ci biir diine yi, noonu la yoonu murit mel ci biir tarixa yi. Xam ngeen ne islaam Yàlla ci boppam moo ko tudde jullit ñi, moo leen ko wutal muy seen diine. Li mu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan wa raditu lakum al islaama diinan. Yàlla nee na man maa leen tànnal islaam muy seen diine, mooy li ma leen gërëmal muy seen diine, mooy diine ji nga xam ne maa ko tànn gërëm ko, jàppee ko muy diine fi man. Kon Yàlla moo tànn turu islaam. Yeneen diine yi lu mel ne yahood, man ne yahoodiya masalan, muy diine Seydina Muusa. Seydina Muusa ma wax ne inna hudna ilayk, maanaam ñoom ñoo tudde seen bopp yahud. Nasaraan yi gis nga, wa min alladina qaalu inna nasara, maanaam ñoom ñoo tudde seen bopp ay nasaraan. Yoonu murid nag noonu la mel ci biir tarixa yi. Moom gis nga tarixa yi, te loolu du sikk sax, waaye day wane matug yoonu murid rek. Mooy gis nga tarixa bu ci ne dañ koy askan ci jenn jëmm. Ak tijaaniya mu dellu ci Cheikh Ahmadu Tijani, al rafaiya mu dellu Cheikh Ahmad Rafai, al qadiriya Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, al Saadaliya Cheikh Abul Hasan al Saadali. Waaye yoonu murid gisoo ci turu sëñ bi wala turu lenn lu bokk ci moom. Muridullahi lañuy wax. Muridullahi mooy képp koo xam ne Yàlla rek la ñor. Mi ngi dellu ca ña yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne Yàllaa waxoon yonente bi ne ko bul jóg fi ñoom. Yàlla dafa wax yonente bi ne ko wala wasbir nafsak maa alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallahi, dalika xayrun lilladina yuriduuna wajhallahi. Parce que loolu foofu la murid jóge, wax na ko ay yoon ci alxuraan, yuriduuna wajhahu mooy ñi nga xam ne Yàlla rek la ñuy dàkk, moom lañ yittewoo, moom lañ soxla, fa lañ bëgg a àgg. Mu yoon wu sell woo xam ni képp koo xam ni Yàlla def na la tawfeex nga jàpp lépp Sëñ Tuubaa, maanaam ci góor Yàlla yi gën a kawe ca ngay bokk. Lii sikk rek mooy nga jàpp lenn ci sëñ bi bàyyi la ci des. Boo gisee Sëñ Tuubaa diggéem yu bari yi itam dafa def ay dige, dafa dige waaye dafa digle itam. Sama classe gi ñoom dañuy topp dige yi di ko yaakaar ak di ko xemmeem ëllëg, bàyyi digle yi nag. Te digle yi ku ko def insha allahu dige yee da nga ci jot ak yeneen yu ko gën a kawe yoo xam ni desu ko wax. Yooyu nag ci gàttal rek la ñuy tënk, muy xeeti jikko yi ak melo yi nga xam ne moom la murid saadex di melowoo. Murid dong kese yombuta tudd murid, waxuma laa na nga teg ci saadex. Sëñ Mbay Jaxate dara wax ni murid dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo am murid. Sëñ Mbay dara wax ne murid dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Dana wax ne amaana nga gis waaju tëb dal di dee, waaye li tëë gis nag nga li tëë gis ku tëb dal di def ab murid. Dana wax ne gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba am ay murid te kat du murid. Gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba dundam nga farjee mu réer ak murid. Masalan kon nga yëg ne murid wax ko yomb na, waaye doon murid loolu jafe. Sëñ Tuubaa di wax ne idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Murid mooy koo xam ni ngërëmul Yàlla rek lay dàkk ci lépp, lépp loo gis muy def du ko def ngir ñu fay ko ca kese wala kenn xam ne mi ngi koy def. Mooy xidma bii ñuy def tey, murid dëgg bu bokkee ci xidma bi du ko def ngir ne Sëñ Abdou Samad kat mooy sama kilifa te bëgg naa moo xam ne jëf naa nangam. Murid day jëf te du bëgg sax kenn xam ne mi ngi jëf.
Foofu la murid tàmbalee, nga xam la muy jëf Yàlla rek kay tax. Sëñ Tuubaa nag dara wax ne am na ñetti waajibaat, ñetti warteef, ñetti devoir yoo xam ni moom la murid bi war a njëkk a sonne bala muy def leneen. La wax ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna id zulumaatu bidaati ictiqaad takufu anwaar itibaa ilhaadi. Bayit yu am solo mooy dafa wax ne murid bi bala ngaa yittewoo di dugg ci sóobu, maanaam di jàng, da nga am tudd Yàlla tudd yu bari, ak di jihaad ak sa bakkan jihaad bu metti, yooyu yépp bala nga ko def jéema la am yóbbal bu doy ci tawxid. Tawxid mooy nga xam ne Yàlla kenn la. Suñ Tuubaa jàngale na ko ci Mawaahibu Quddus ak njëlbeenu tasawudu sigaar ak njëlbeenu tasawudu subbaan. Mooy tax sëñ bi dafa wax ne iz zulumaatu bid'ati i'tiqaad takuffu anwaar ittibaa'il haadi. Masalan ngëm Yàlla, sa ngëm Yàlla su amee benn sikk wala benn rax, leer yi góor Yàlla yi daa am du agsi ci sa xol. Moo tax mooy tax it loo mën a gis ci yoon wi du tax nga jaawale kook Yàlla. Ndax nit ki soobu xam nga ni yu bari lay taseel, yu bari lay gis, yoo xam ni bu àndut ak sëriñ bu baax te fekkutoon it mu xam dara ci niñ war a gëme Yàlla, mën naa jekk-jekk sax wax wax joo xam ni kenn du ko mën a dégg. Mooy wax yi ngay dégg tey ji, nit koo xam day wax sax ne man maanaam bëgguma àgg ci wax yi, waaye xam ngeen ko. Kon loolu mooy jéego bi njëkk. Sëñ bi ne boo noppee nag, wa ba'dahu taxsilu ma yusaxixu bihi furud al ayni fi ma sarraxu ka tuhri wa siyaami wa salaati wa xajji baytillahi wa zakat. Soo noppee ci xam ni ñuy gëme Yàlla, yow murid nanga ca teg xam yi Yàlla santaane, lenn lu ne la nga ca war a def, nan nga ko war a defee. Julli dafa takkook yow, war ngaa xam nan lañuy julle njëkk loolu, war ngaa xam nan la ñuy laabe. Koor noonu dafa takkook yow, ndax at mu ne mu ñëw, war nga koo xam nan la ñuy wooree te di ko jëf. Aj Màkka noonu, asaka soo ko amee noonu, aj Màkka boo ko mënee wenn yoon. Xam ngeen ne Sëriñ Tuuba dëkk bu mas a nekk tabax na fa jàkka ci moo ko daa jiite. Loolu Sëriñ Abdul Xudoos daa wax. Ñetteel ba mooy wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ñetteelu jéego bi mooy, ñetteelu warteef bi nga xam ne moo war murit bi mooy su fekkee nag bëgg na àgg ca àgguwaayu góor Yàlla yi, te mooy jege sa boroom ak sa boroom sopp la, boole la ci gaañam ñam bëgg, di leen defali xéewal, jox leen yam jox gaañam ñi. Te la ca gën a néew mooy li mu wax ci Alxuraan ne lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin. Lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim mooy lu leen neex Yàlla fekk leen ci. Am na jaam ñoo xam ne luñ bëgg Yàlla fekk leen ci. Dalika jazaa'ul muhsinin li yukaffira allahu anhum aswa alladi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu yaamaluuna. Luñ def ci lu baax Yàlla ful ko, luñ def ci loo xam ne safaanub lu baax la, Yàlla da koy far effacé ko, soppi leen ko muy lu baax. Ay jaam Yàlla yoo xam ne Yàlla leen soppal boppam, nga xam ne la muy doxal ak ñoom ci coobareem la ko teg, du ci teguwut ci luwaa yuñ xam la. Yaxtassu bi rahmatihi man yashaaw mooy da ko neex mu defal leen ko. Yowmal xiyaam tiitaanga yi ñuy wax yépp, Yàlla dafa xam ne ñoom dañ koy dégg waaye duñ ko gis. Sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaduna laa yasmauna xasiisaha wa hum fi mastahat anfusuhum xaaliduna. Masalan ñoom yowmal xiyaam duñ fa gis dara lu leen naqari, yi ñuy wax yépp ci tiitaange dañ koy dégg. Foofu nag mooy ak waay góor Yàlla yi ak yeneen yu ko gën a kawe. Yooyu nag sëñ bi wax ne boo ca bëggee àgg, wutal sëriñ Yaday mu ala yaday mukammilin yasluku ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Sëriñ boo xam ni day teg tànkam ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nee na nga jox ko sa bopp. Yaquduhu bil ilmi wal ibada, dalay wommat di la jaarale ci yoon wi, te jaare ko nag ci xam-xam, lépp tegu dara bañ ci juyoog sariya bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam indi woon muy lislaam. Tey di la gën a ñaax, di la gën a sóob ci nga góorgóorlu ci jaamu yàlla ba keroog ngay jot ci ngay àgg ci gaaña. Ab sëriñ foofu dinaa wax gàttal rek ne sëriñ du lu mën a ñàkk. Xam ngeen ni alquran mën naa wax ne fasalu ak dikra, mooy dem leen ci alquran ngeen jële seen diine, waaye waxul loolu, fasalu ahla dikr in kuntum la taalamuuna. Laaj leen, bu ngeen de laaj da ngeen ahlu dikri mooy ay boroomi xam-xam yoo xam ni dañoo géeju ci alquran ak ay ak xam-xami alquran. Loolu itam gis nga wali kulli qawmin haad arrahmanu fasal bihi xabiran. Yàlla suñu borom dala wax ne na nga ko laaj xabiir. Xabiir mooy expert, li tubaab yi wax expert, nga xam dafa am ci wàllu domaine yépp. Dafa am nag noonu la amee ci wàllu yàlla, ku koo xam ne expert la ci wàllu yàlla, nga xam ne yàlla rek la xam ak nuñ cey demee ak nooy jubóog moom, nooy rataxale sa diggante ak moom. Moo tax mu ne arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbi'uka mithlu xabir. Kon ab sëriñ noonu la demee, du lu mën a ñàkk. Day am ñoo xam ni dañuy xëy suba rek bëgg seen diine ñu dem jële ko ci texte yi, te loolu njuumte la. Fi mu ne boo demee ci texte yi da ngay réer, amut sikk. Bu la yàlla dimbaliwut, boo jekkee dem ci texte yi da ngay gën a réer. Moo tax wut sëriñ boo xam ni dund na lislaam, sóobu ci ba xam ko, xam yoonu suñu borom tabaraka wa taala mënta ñàkk. Moo tax sëñ bi ne boo defee ñaar yee na nga wuti loolu. Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbaax, ku ne xam ne ko ci góor yàlla yi la bokk, mu def borom Ibris. Xam ngeen ne dafay net li wax ne moom bi muy jàng alquran dafa naqari am xel. Yàlla dogal nekk na ci daara ji lu xaw a jege 40 at ak nangam yoo xam ni
Latif xamee sëñ Cheikh
weesuwul suratu layli, maanaam foofu la yem ci alquran. Jàng ne 40 at ak nangam mu nekk ko ci daara ji, mënta weesu foofu suratu layli. Benn bis nag muy def su sëñ bi ko doon jàngal di jàngale xam-xam, mu ñëw toog ci wetam di déglu. Benn bis sëriñ bi di wax ba tudd ay xadis, Cheikh Abdul Qadir, Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu mag ma, biñ génnee mu ne ko xadis bi nga doon wax de damaa yaakaar ne dafa wérul. Mu ne ko waaw yow sëñ bi Cheikh Abdul Aziz, yow yaa ngi jàng alxuraan su weesoo ko suratul layli, nga naan xadis bu wér bu wérul. Waaye yàlla def bu demee xool xadis ba gis ne ni mu ko waxee woon xadis bi wérul, am na sikk. Ci ëllëg sa mu defati ko di jàngale Cheikh Abdul Aziz, bañ génnee mu ne ko xadis bi nga doon wax damaa jàpp ne dafa wérul. Mu dem xoolati ko gis ne nag te xadis bi am na sikk. Mu ne ko nag yow kaay wax ma nag, yow noo xàmmee xadis bu wér ak bu wérul, yow jàng koo xam-xam. Mu ne ko damaa gis booy wax xadis damay gis genn leer gu ànd ak xadis bi di génn ci sa gémmiñ. Am xadis yoo xam ne nag leer googu duma ko gis, ma yaakaar ne kon xadis yooyu mooy yi wérut. Kon li ma bëgg wax mooy kon am na gaa ñoo xam ni yàlla defal na leen leer goo xam ni li alxuraan wax ne wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Maa ngi jégalu ci aaya bi bu fekkee jaxase naa ko. Aywa, dafa am ñoo xam ni yàlla dafa wax ne da leen defal ak leer goo xam ne moom la ñuy doxee ci biir nit ñi. Li yonte bi doon wax ne it maanaam da ngeen moytu firasatul mu'min fa innahu yanduru bi nuurillahi. Dafa am ñoo xam ne ci leer suñu borom lañuy xool, te leer googu xam nga ne ñëpp mënuñ caa xoole, te kuy xool ci leer suñu borom xam nga ne mën naa gis lu ne. Li ma bëgg wax moo kon ab sëriñ lu sariya saxal la. Yonente bi alayhi salaatu salaam moo nekkoon sëriñub saxaaba yi.
Bi mu fi jógee waxtu wu ne ñi nga am ay kilifa. Kon ab sëriñ nit ki da ko war a wut bu wér. Bu dee suñ jamono ji dangay gis ñoo xam ni sama classe gi dañuy jàngale alxuraan, ne jàngale gi ñuy jàngale alxuraan doy na leen wutub sëriñ. Am ñoo xam ne xasida lañuy jàng, ne jàng gi ñu jàng xasida doy na leen wutub sëriñ, waris wutub sëriñ. Am ñoo xam ne leneen ak leneen. Waaye loolu it gis naa ne ci jamono Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dafay nekkoon, xasida nekk fi, alxuraan nekk fi, nit ñëw di jébbalu mu yebal ko ci menn mag. Yebal na ba tey ci sëñ Masamba mi ay nit, yebal na ci borom Darou Mouhty ay nit, yebal na sëñ ma jëmbu Sill ay nit, Cheikh Ibrahima Fall yebal na ci ay nit, ba tey noonu la ko toppee woon. Sëñ Saliou daana nettali ki ñëwoon di jébbalu ci moom ne ko dama bëgg ku ma defar, mu ne ko defar taqoo lay laaj, te fi mu ne mënatumaa taqoo kenn, ne ko demal ci Balla Fally Dieng. Gis nga Balla Fally Dieng wax ko ku sant Mbakke. Dangay gis ne kon ku mën a defar itam ab sart la ci booy wut sëriñ. Kon ñett yooyu mënta ñàkk ci ab murit. Jikko yi nga xam ne moom la war a làmboo nag ba ci jiitu mooy yërmande. Murit dafa war a fees dell ak yërmande, ëmbal ko doomu aadama yi, ëmbal ko mboolem li nekk ci kaw suuf. Loolu jëruñu ci guddal. Xam ngeen ne Serigne Touba mooy roy waayu bépp murit. Moom ci moom moo daa ñaan yàlla ne ko xatta akuna muqtadan maqbula, yàlla def ko ab royukaay, mujj itam murit yépp ci moom la ñuy xool lam nekkoon ñu di ca jéem a ne, ak donte lot nañ ci àgg fa mu àggoon. Serigne Touba gis ngeen daf feesoon dell ak yërmande. Yërmande la juróom ndox ci kaw suuf. Dama joxe ñaari misaal rek. Benn bi mooy xam ngeen ne ak dundam amu ci jot. Bi nga xamee ne ñëw na fii Touba ba jóge fi dem Mbàkke Bari Jolof, foofu la ko tubaab yi jàppe, yóbbu ko ci géej gi, mu def fa juróom-ñaari at. Ñu ñëw ñu delloosi ko ci réew mi, mu def fa juróom benn weer rek, ñu jëlaat ko yóbbu Mauritanie, mu def fa ñeenti at. Ñu jëlee ko fa yóbbu ko fële ci Jolof fi ñuy wax Thiène. Foofa itam nit ñi di ko fa fekk, ñu gis ne foofu mi ngi tàmbalee neex ci moom, ñu jëleeti ko fa yóbbu ko Njaareem. Mu nekkoon ci loxoy tubaab yi 15 at yoo xam ni mayuñu ko woon mu génn Njaareem. Xam ngeen sëñ Mamoor Jaara nekkoon koo xam ne mook sëñ bee bokk lépp, bi mu génnee àdduna tubaab yi wax nañ ne mayuñu ko woon sax mu dem te fekkee denc ba. Sëñ masoon naa génn, sëñ bi dëkk bi ko gënaloon ci dëkk yi mooy Touba, te tubaab yi mësuñu koo may mu ñëw Touba. Masoon naa génn ba Xuru Mbàkke, waaye wax nañ ne dañ ko dëpp ak ay gendarme lañ ko dëpp. Te teewul mu wax ne afawtu anil aadaa'i turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Maanaam jéggal naa tubaab yépp, te jéggal gi dafa ne xol bu sedd guy la, afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali, maanaam xol bu sedd guy laa leen jéggale. Ndax nit dana jéggale rek te xolam di bax ngir mer, waaye dafa wax ne man sama xol daa sedd guy ci jéggal gi ma leen jéggal. Loolu yërmande ju kawe la nit ki di làmboo doot ko man. Ñaareel bi mooy bi mu nekkee fii Daarul Manaan te mu jóge ci géej gi te demagul Mauritanie, xam ngeen ne tubaab yi dañ ko tuumaal ne day denc ay ngànnaay. Xam ngeen xisa bi, yàgg ngeen ko dégg, ne dañuy ñëw di ngir visite kër gi. Bi ñëwee di visiter kër gi, sëñ bi dafa def ak xasida tënkee ko rahmaanu rahim, mooy rabbi bi ma yashrahul adhaana qad fajaa. Ca la wax ci biir xasida ga ne rahmaanu hab li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri. Masalan tubaab yaa ngi koy ñëw wut si kër gi di ko visiter ji, yor seeni ngànnaay ak seeni xeej, muy wax rahmaanu hab li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri. Yàlla yàlla na nga yërëm ñépp ba ci tubaab yi may waaj jàpp si. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara.
Yow Yàlla ëpp nga di fayantoo, yërëmal ñëpp dugal leen àjjana. Loolu yërmaande foofu la mën a yem. Moo tax murit li jëkk ci moom mooy mu am yërmaande jooju làmboo ko. Murit yërmaande la war a làmboo ju rëy. Kon boobu benn la ci yi nga jikko yi nga xam ne murit war na ko làmboo. Ñaareel bi mooy murit bokk na ci li nga xam ne moo war a fés ci ay meloom mooy muñ. Dafa war a doon ku mën a muñ moom murit. Xam ngeen ne itam loolu Serigne Touba doy na ci misaal. Serigne Touba doy na misaal, Mbàkke doy na misaal ci mën a muñ ak sàlloo muñ. Bi muy door a feeñ ci njëlbeenam moom sëriñ bi, xam ngeen ni sëñ Basiru waxe li gone yi daa def ñu di ko xam ci ñoom muy am po, yooyu yëpp sëñ bi mësu cee dugg. Daa beru mu metti lool ci moom, njëlbeen bu metti la Sëñ Tuubaa am. Yitteem jëpp mu def ko ci dégmal Yàlla. Taxoon société bi nit ñi nga xam ne ñoom la doon dundal ñëpp tudde ko safiih. Safiih mooy ku xel mi neexul. Ba gis ngeen am na xasida yoo xam ne da koy wax ne qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi l isyaani fi l bashari. Qaalu safihun yu bari la ca wax, mooy dañuy wax ni man sama xel neexut ngir ne liñ bëgg laa bëggut, fi liñ teg bët moom laa tegul bët. Ñoom adduna la ñuy dàkk te man Yàlla lay dàkk. Loolu dara gënu ko metti. Maa nekk ci société ñu jàppe la ab dof, maa ngi jégalu ci baat bi, dara gënu ko metti. Waaye sëñ bi gis nga diggante booba da koo muñ muñ gu rafet. Bi mu weesoo loolu it gis ngeen ne am na jamono adduna wut si ko, mooy bi fi Maam Mor Anta Sali jógee adduna du ko wut si. Mboolem mag ñëpp taxaw ne ko dañ lay teg fi Maam Mor Anta Sali nekkoon ci wetu Lat Joor nga di ko àtteel. Loola itam mu dëddu adduna jóge, wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini. Maanaam muñ adduna la def booba. Yëmul ci loolu, gis ngeen tubaab yi, xam ngeen ne jëlee nañ ko fii, sonal ko coono bu ne, sonal nañ ko. Àggoon nañ ci li sëñ Moussa Ka di nettali, di ko rooseloo ay tool ak yu kenn xamut, liggéey yoo xam ni sëñ bi mosu koo miin, ñu di ko def loo. Waaye lu ci ne da ko daa def ci kaw bu dul lu naqar Yàlla, ànd ci ak ñoom lépp it mu muñ ko muñ gu rafet. Moom ci moom danaa wax ne tubaab yi day ànd na ma ak ñoom diir bu yàgg, waaye mënuñu maa nettali genn saalit boo xam ni def naa ko ci seen kanam. Loolu it mu muñ ko, te ci biir loolu it mi ngi daa muñaale ab xiif. Sëñ Tuubaa xam ngeen ne ak lekkam amut solo, bariwut, te it danaa tegale fan yu bari te du lekk, ak naanam it noonu. Xiif bu metti mu di ko muñ, dëkke ko. Loolu la boole woon ak coono yi mu nekke woon. Ñaareel bi itam foog guddi mooy bañ a nelaw guddi, da wut nelaw. Moom dana wax ne nelaw du ko xaar fenn, moo tax mësta am néegub nelaw wala lalub tëdd mësu ko am. Kon ak murit bokk na jikko yi nga xam ne war na ko làmboo mooy muñ ak jéem a sàlloo muñ ci lépp. Sëñ Tuubaa jàngale na xeeti muñ yi ci biir téere bi mu tuddee Masaalikul Jinaan, moo tax duñ ci xóotal. Nekk noonu it ab murit bokk na jikko yi nga xam ne war na ko melowoo mooy doon ab santkat, bañ di jàmbat lu ñëw nga jàmbat. Sëñ Tuubaa wax ne kun shaakiran li ni'amil jalili, lépp lu ñëw nga jàppe ko xéewal. Xéewal yi ñaar lañ, dafa am yu nëbb am yu feeñ. Wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan, dafa am xéewal yoo xam dafa nëbb, lépp luy nur lu metti ci sa kanam bul sikk ne loolu xéewal la ci yow. Moo tax nag ab murit day war a doon ab santkat. Sant googu it Ñu ngi ko war a jànge ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dundam gi xam ngeen ne lépp ci cant ci la nekkoon. Li ko tubaab yi def li muy metti metti, danaa wax ni suxiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Dafa wax ne man nekk di fàttaliku li dox sama diggante tubaab bi, loolu awma ak jotam, ndax sama xel dama cee def ak cant, waxtu na ci cant laa ne, moo tax sama xel sax du dem ci li dox sama diggante tubaab bi ci ay metti. Gis ngeen nu ne sant na ne Yàlla itam. Gis ngeen bisu màggal Tuuba nga xam ne mooy bis bi mu demee ci géej gi, muy coono yi ci la ko tàmbali woon, bis boobu da ko def bisu cant. Bu ngeen xoolee ci jullit ñi, masalan chia yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoo ak ñoo moom waa kër yonente bi alayhi salaam wala alayhi salaatu wassalaam. Chia yi boo gisee saa yu yow bisu Karbala ñëwee, dañuy nekk di jooy, di dóor seen yaram yi, di génne seen tuur seen deret, ngir dañuy fàttaliku la xewoon ci seen sëriñ sa wala sunu sëriñ sa sax nag lay wax, ndax njabootu yonente bi lañ boole woon faat ci benn bis boobu. Saa yu bis bi ñëwee nag day yeesaat ci ñoom tàq, ndax dañuy fàttaliku loolu, di merewaat yenn arab yi ak noonoo di judduwaat ci seen xol. Loolu li ko waral mooy bis ba dañ ko def fàttaliku woo xam ne ci ay mettit lañuy fàttaliku. Sëñ Tuubaa nag fexe na ba mettit yi mu dund yépp fi ne nit murid yi seen xel dematul ci ay mettit yi Sëñ Tuubaa. Fi ne bu ñuy def màggal Tuubaa danañ màggal ba mu jeex te suñu xel du dem ca la Sëñ Tuubaa doon daj. Ñun xéewal ji lañ nekk ak berne yi ak maanaam mbégte ci lañ ne. Loolu Sëñ Tuubaa ko jëmbat, fexe na ba bis bi nekk bésu cant. Cant googu nag moom la doon doxee moom Sëñ Tuubaa. Boo gisee làkk yépp sant na ci Yàlla. Rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Maanaam jéem koo sant moom suñu borom ci kàddu yépp ak ci làkk yépp. Kon am murit loolu jikko la yoo xam da ko war a làmboo. Murit warta nekk ab jàmbatkat, lu ñëw nga jàmbat, di jàmbat Yàlla ngay jàmm nga di ko jàmbat jaam ñi, lu ne nga askan ko ci ay doomu aadama, jàpp ne nit ñee la ko teg. Loolu du jikkoy murit. Murit dëgg ab santkat lay doon, te lu ñëw mu muñ ko. Ñetteel mooy ak woyof. Murit day woyof, murit dëgg day woyof, wala ba murit yi Sëñ Tuubaa daan doon yar ak woyof ci la leen yaroon, ak fàtte seen bopp. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa min ta'addubika an la tandura haqqan li nafsika. Maanaam bul gis nga yow yaay, bul gis ne yow murit bi yaayoo nga jenn xaq, bul séentu ci kenn mu jox la benn cër. Loolu la Sëñ Tuubaa da wax. Wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'zim. Bul séentu kenn mu màggal la wala mu jox la benn cër wala benn wàccuwaay. Yow kay bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Yow koo war a jox cër nag jox ko ko ba mat sëkk, te bul séentu moom mu fay la ko. Loolu waxuma la murid yi, waaye xaaji murid yi rek buñ ci doon dox jamono ji des na gisaat geneen murid. Murid dëgg noonu lay mel. Loolu it Sëñ Tuubaa ci boobu moo ko jëkk a melowoo, mooy wàcc boom. Sëñ Tuubaa Yàlla ci boom moo ko jox cër bu kawe, nit ñi itam xam cër bi ko Yàlla jox, ñu teg ko ca place ba ko Yàlla teg. Waaye moom Sëñ Tuubaa mësta gis dara ci boppam. Loolu booy yër xasidaam yi ak mbindam bi danga ko ci gis mu fees ko del. Gis nga day wax ne inni kasulun naimun akulu. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, mooy man damaa tàyyel. Sëñ Tuubaa kenn xam ne mës, ku ne xam ne mësta tàyyel. Sëñ Tuubaa fi ne bu masaa di dem ci jàkka ji, kum àndal moo lay jiitu. Waa daaray kaamil itam nga xam ne dafa daa dem di leen yóbbul ay xéewal, wax nañ ne moom moo daa indil xéewal yi ci moo ko daa jëlal boppam di ko indil boppam. Te bu masaa ñëw dox bu gaaw lay dox, mësta tàyyel. Waxtu wu ne mi ngi ci activité, dox dem ak dikk, dawut sax li ñuy wax toog jataay nii bu yàgg mësu ko def. Toogin wi nga xam ne moom tooginu kuy tukki daanaka moom la daa toog, lu julli daal du ci toog toogin toog bu yàgg. Sëñ Tuubaa mësta amuk tàyyel. Bu masaa dox sax dañ koy dégg muy wax ne inna sabran jamilan laa takun kasula innal kasula laa yasuudul jila. Loolu lay wax di bàgg di dem ak a dikk.
Te boo gisee ci biir xasida yi day wax ne inni kasulun naimun akulu, man damaa tàyyel, maanaam day sikkal boppam, wax gis da moom li mu gis ci moom mooy ay sikk. Naimun da wax ne man damaa mën a nelaw, fekk Sëñ Tuubaa mës ta nelaw guddi. Am na xisa boo xam ne bañ mu gudd, sëñ Xaadim mu sëñ Moustapha Xabsa moo ko nettali, ne sëñ Moustapha Xabsa moo ko nettali, sëñ Moustapha Xabsa sëñ Mudaw Balla moo ko nettali. Sëñ Mudaw Balla moo àndoon ak borom daru booba, borom Darou Muxti, siyaare sëñ bi fële ca Njaaréem. Nee na bi ñu demee borom Darou Muxti, sëñ bi da ko dalal ci biir kër gi. Lu gudd la waaye dama koy gàttal ci sëñ Moodu dafa wax ne booba moo borom daru ñoo fa nekk ci fañ leen dalal, mu di ab néeg boo xam ne am mbaar moo nekk ci bunt bi. Sëñ Mudaw Balla booba di tëdd ci mbaar mi, borom Darou Muxti nekk ci biir néeg bi. Nee na am guddi goo xam ne nag sëñ bi dafaa ñëw, fekk boobu sëñ Moodu mi ngi tëdd ci buntu néeg bi di nelaw. Sëñ bi ñëw jéggi ko ay yoon dem ci biir néeg bi ci borom Darou Muxti. Sëñ Moodu daa ne moom borom Darou Muxti dana gis muy jàng ba nelaw waaye du xam kañ lay tëdd, bu yewwoo ci xajar gi dana ko seen mu toog. Nee na sëñ Tuubaa ñëw jéggi ko ay yoon, doog ko yee nag, yónni ko di ko wooloo sëñ Masamba Jóob Sàmb ak ñeneen ñaar. Yaakaar naa loo xamul sëñ Masamba Mbakke ci la bokk, waaye damay bañ a juum. Waaye nee na sëñ bi da ko yee, waaye bi mu ko yeeyee sëñ bi nee na mi ngi yéem nelaw yi mu doon nelaw, ne daal man daal ba ma gëj a gis kuy nelaw kenn xamul kañ, moo dul laa gis muy nelaw fii, man ba ma gëj a gis kuy nelaw kenn xamul kañ. Nee na ñi mu ko yónni woon ñu mun leen woow it, ku ci ñëw sëñ bi dana la ko nettali, dana la ne ah moo dul laa fekk fii muy nelaw, man ba ma gëj a gis kuy nelaw kenn xamul kañ la. Nee na mag ñi itam biñ dajee mu leen laaj, kenn ku ne mu laaj la nooy nelawee. Mag mu ne wax na muy nelaw, kii ne dinaa jàng alxuraan ba mu guddi ba guddi gi xaaj ma doog a noppalu tuuti, nes tuuti ma doog a jugaat wax a wax ba àggal. Sëñ bi ne leen man dey du ma ko xaar fenn. Daal di wax ne diggante bi muy taal fekk boobu mi bi muy ñëw ba da doon defar ataaya, ay baraada ak kas loon indi. Mu ne diggante bi mu tegee baraada bi ak bi mu baxee diggante su toll noonu ni dana ko ne gàmm, waaye nelaw yi du xóot, mu jugaat. Moom Sëñ Tuubaa mësta am jotug nelaw. Te boo gisee ci xasida day wax ne inni kasulun naimun, man dama bari nelaw, wax na ko ba tey. Akulu dama bari ak lekk. Loolu it boo ko toppoon noonu demee, xam ngeen ne sëñ Tuubaa ak xéwal, sëñ Basiru nee na xéwal gi ñu ko daa jox bu ci masaa xéwlu ba noppi da ngay jàpp ne ab xale moo ci doon fo. Kon ak toroxloom feeñ na ci mbindam mépp. Li sëñ Moor Xari Sil daa nettali, te ma gis sëñ Cheikh Abi nettali ko ci téeréem boobu nga xam ne xëy na moo laguñ ko, wax na sëñ Moor Xari Sil dafa nekkoon ku ci ñi jege woon sëñ bi la ci kër ga, waa xamul bëkk néeg la wala déet, waaye jege woon na ko. Nee na bis dafa gis sëñ bi julli gee ba noppi, fi mu toog mu toog comme kuy julli ni muy toogee, mu toog noonu tàllal ay loxoom ba fajar mu doog a jug dem jàpp julli fajar. Mu ngi sol neen lim sol, tàllal ay loxoom jublu penk, biñ jullee gee ba fajar noonu la ko def. Jataayam yooyu nag xam ngeen ne da ko daa def di ci déyaaleeg suñu borom, di ci wax suñu borom wax joo xam ni day woyofal boppam fi kanam suñu borom, di yëkkati suñu borom. Loolu la ñuy wax munaaja, moo la ñuy wax déyaale. Masalan xasidaam gi mu tënkee matlabul maqaril asna, gis nga da cee wax ne yaa sayyidi ana alfaqirul jaani, ana alfaqirul faani, wa innani al abdul xaqirul jaani, ana al laimul baisul miskinu, ana daifu aljahilu almadinu, ana alkasulu alaajisu allaimu, ana albalidu almujrimu almulimu, ana al akulu wa ana albattaalu, wa innani alnaimu walqawaalu, wa innani alxariisu dul tifaati, wa innani soxluuku dul xaajaati. Ba mu dem waxin yooyu ko xam Sëñ Tuubaa xam ne sori na loolu muy wax, waaye loolu la ñuy wax ubudiya, loolu it la ñuy wax ak wàcce sa bopp, bañ a gis dara ci sa bopp, lépp nga delluwaat ko ci yàlla. Murit bi nag noonu la war a dox. Murit dëgg du rëy, du rëy rëy lu rëy. Bokk na ci li sëñ bi daa dindi ci nit boo masaa ñëw ci moom. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ku am ci rëy lu toll ne lii dee ci we doo dem àjjana.
Moo tax gis ngeen sëñ bi ñi mu àndaloon ñëpp it ci noonu lañ leen xamoon woyof. Sëñ Mbay Jaxate loolu mu wax, dafa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Loolu moo yemal ci ñoom ñëpp, maanaam fii jant bi fenke ak fee muy xaloo soxe ji muy àdduna sépp, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Loolu bu ñu ko toppoon dana gudd, waaye murit yëpp yi àndoon ak sëñ bi loolu lañ xamal ci ñoom. Rawatina nag borom dëkk bii sëñ Massamba Mbacké, ku ne xamoon na ko ak woyof gam da dund, ndax woyof day tegtale diis ca biir. Foo gis ku woyof rek bul sikk ne ku diis la ca biir. Ni ko noonu ab murit du jël xolam aj ko ci àdduna. Sëñ bi dana wax ne laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala taxzan ala al mafqudi. Maanaam sa xol bi dafa njëkk a wax sax ne xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li samad. Mooy sa xol bu ci àdduna dugg, àdduna na nekk ci sa loxo waaye bu mu nekk ci sa xol. Da ngay jëflanteeg àdduna waaye bul moy ak a aju ci àdduna. Ab murit noonu lay mel. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa àdduna wut si na ko ba tàyyi, moom wax na ko, waaye mës ta dëgmal àdduna. Sëñ Basiru nee na ci mujjam benn bis mas naa génn, mbooloo mi di raj-raj loo ngir bëgg ko teg bët. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moom ci moom wax nañ ne daana wax ne man tëjuma sama bopp, àddunaa ma tëj, jamono ma tëj. Ndax koo xam ne boo génnee nit dee, kooku loolu jamono ma tëj. Maanaam bu mas a génn nit ñi dañuy raj-raj loo ngir teg ko bët rek. Benn bis nag Sëñ Basiru nee na mas naa génn, nee na kër kër ji bari, kenn ku ne di kër kër yi bëgg koo xool, bëgg koo teg bët. Waaye nee na keroog la mu wax mooy lii lépp de balaa yàgg mu naax saay. Kër kër ji ngay gis de balaa yàgg lépp lépp jóge fi. Loolu la wax keroog, kër kër ji bari, nit ñëpp di ko wut, mu ne lii ngeen gis de balaa yàgg mu jóge fi, balaa yàgg pàkk bi dana wéet. Te loolu ko dem ci kër njaareem nga gis ni nam ko waxoon rek. Sëñ Bassirou nee na bi mu njëkkee woo nit ni kooko wuyoo aw santam, keroog nee na dafa ànd ak tàngoor, mbir ma metti ko lool, mu ne leen lii de buur yi fi jiitu woon nii rek lañ fi nekkoon, nit ñi daa wuyoo seeni sant, waaye tey kenn gisatu leen. Benn murit Sëñ Bassirou nee na mas na ko indil hadiye ju bari, ay alal ju bari bari, xaalis. Nee na waaye sëñ bi da ko jël ci buntu kees gi di dem ci jàkk ji di ko fa romb, nit ñi di ko fa romb. Xam nga Sëñ Tuubaa bokk na ci li gënoon a yéemu ci moom mooy dawut denc xaalis, xaalis boo ko mën a indil da koy jël fenn rek. Moo tax sëñ Cheikh Fatak Diop gis nga kasetam boobu day wax ne sëñ bi moom kër alal ji lu ne sam xel may rek mën nga ko jëfandikoo. Am na ñoo xam ne daa tibb ci alal ji, ndax fu ne lay teg alal, daw ko denc. Noonu la woyofale woon àdduna. Benn waaye wax nañ ni ñëw na ci moom, wax na ne sëñ Basiiru moo ko fekke, wax ko ne ko man dey dama sama mbokk mi dama jaay këram. Ne sëñ bi na tekk ba mu yàgg mu ne daarun istaraaha mayitun min mayitin, kër gi de ab néew moo ko jënde cib néew. Nee na ñépp ne càll ba mu yàgg mu wax waa ji ne ko laa tarkananna ila dunya wa ma fiha li annahu jalla yufnina wa yufniha. Masalan bul wuti àdduna, ndax àdduna si ngay kër këree ka wut balaa yàgg mu naax saay mu jeex, Yàlla jeexal ko, jeexal na, jeexal na ñun ñëpp. Loolu xëy na xaal ba mu ko fekk moo tax mu tontu ko noonu, waaye li ma bëgg a wax rek mooy noonu la sëñ bi doon doxee, mooy ñàkk a bëgg ci àdduna dara. Kon nag am murid àdduna war ko dugal ci xolam, wala si naa jëflanteeg àdduna mooy sàkku ko, waaye na nekk ci suñ loxo yi, bu mu nekk ci xol yi. Loolu dana tax du nu boole kenn, alal lu mu bari bari du nu boole kenn. Gis nga murid yu njëkk yi dañ daa jël seen alal jëpp joxandoo ko sëñ bi. Loolu bari na ba tey, xamees na ko fi. Ku bay lam am lépp ci mbay mi mu dajale ko yóbbu ca kër sëñ bi, loolu bari na. Loolu mooy koo xam ni àdduna alal duggut ci xolam.
Kon ci gàttal daal, mel na ne maa ngi guddal, waaye ak murit noonu rek la. Mooy murit bokk na ci itam day mën a joxe alal, ndax alal ji ñàkk gi ñàkk a dugg ci xolam, nekk ci loxoom, moo tax dafa war a tabe. Xam ngeen ak tab, Yàlla wax na ne wa man yuqa suxa nafsi fa ulaika humul muflixuna. Ñii joxe seen alal nga xam ne nayuñu, ñoom rekk sax nag la Yàlla wax ne ñooy dugg àjjana, ñooy texe. Boo gisee bëgg alal, sëñ bi daa fexoon ba dindi ko ci xoli murid yi, jëmbat ci bañ a maanaam yemale alal ak dërëm ak fepp ak donji suuf. Moo am yu bare bari yoo xam ne sëñ bi wax na nañ ko sàmm, mooy sa cër yi masalan, damay bañ a guddal foofu, waaye nit ki ay cëram, ab murid ay cëram war na ko sàmm, te it warta yem ci loolu. Am na jikko yu bari yoo xam ne sëñ bi wax na ne war nga koo làmboo. Bokk na ci mooy na nga am jikko ju rafet, na nga am kersa, te looy def na nga ko defee sa ndeyjoor, looy def na nga ko tàmbalee bismillah, te it booy lekk na nga jëfandikoo teggin yi nga xam ne moom la ñuy def, moom lañ jëfandikoo ci teg ci lekk, mooy wax bismillah ci njëlbeen gi te yem ci sa kanam, ak it di socc ngir jëfandikoo ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak bari la jàng alquran ak tudd Yàlla, te tudd Yàlla yépp boo seetee jàng xasida dajale na ko, ak it fexe ba nekk jàmm ci kanami nit ñépp, nga may leen jàmm, di doxante di jëflante ñoom ci jàmm. Te it bul bari ab gestu wala ab yëngutu, te it bul bari li caaxaan, bul bari la fo. Foo toog na nga dal te na nga takku noppi, li fekk wax amul njariñ, bu amee njariñ nag nga wax ko. Te it booy toog ci jataay it am na ay teggin yoo ci war a toogee, mooy na nga def ndànk, booy jugit na nga jug ndànk, booy dox ci yoon it na nga dox ngir aajo, bul puukarewu, bul dox doxiinu aji rëy. Booy toog ak magit am na teggin yoo war a toog ak moom, yooyu yëpp sëñ bi jàngal na ko. Bokk na ci teggin yooyu mooy na nga dal boo nekkee ak mag, te it bul ko ñooxu, bul toog fi kanamam, bul tàllal sa tànk jublu ko. Ab sëriñ it am na melo ak jikko yoo xam ne moom nga war a nekkee ak moom, mooy bul ree fi kanamam, bul wax te sakkuwul ci yow nga wax. Te it saa yoo jëfee loo xam ne waru ko jëf na nga ko balu, jéggulu ko, te bul ko xool jàkk, da ngay damm sa gis. Bul yem ci loolu, sëñ bi bu la yónnee na nga daw, te bu kenn sàkku ci yow dara lu may ne danga ko ko defal. Wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu. Sa ñaari wajur yi na nga leen fonk, te luñ la digal nga def ko, luñ la aaye nga bàyyi ko. Boroom xam-xam it foo ko gis nga màggal ko, jox ko cër, di ko liggéeyal, rawatina waaju baax nga di ko siyaare, tey barkeelu ci moom. Te nit koo gis ak ku mën a doon rek na nga ko sopp te Yàlla tax, te jëflanteeg moom jikko ju rafet. Wa kun maa annaasi jamia bil xuluqi alxasani yuxbibka albadia xibba jamia almuminina naawiyan xayran lahum takun li xayril xaawiya. Nit ñépp na nga leen sopp, rawatina jullit ñi na nga leen bëgg te yéene leen lu baax ak yiw. Te it boo demee bay jëflanteeg aw nit di waxtaan ak ñoom, bul wax kenn ne ko waxoo dëgg. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata. Bul wax kenn ne ko waxoo dëgg, bul ne ko juum nga, bul ne ko li nga wax wérut. Su waxee loo xamut na nga ko ne wax nga dëgg. Su fekkee xam nga ne li kii waxut lu wérit, na nga ko ne ah man jàppiwuma ko noonu. Loolu sëñ bi wax. Bala ngaa dugg ci bërëb na nga diisoo, na nga yëglu te wax assalaamu aleykum. Boo àndee ku nit it na nga leen di dimbali, di leen liggéeyal, di leen sàmmal li ngeen seq ci biir yoon bi yépp. Boo bëggee, boo dee boo war a am ay xarit it na nga tànn ñi ngay xaritoon. Wala tusaaxib in aradta soxba da safahin aw xasadin aw raxba.
Bul ànd ak ko xel ma dese, mbaa ko iñaan, mbaa koo xam ni àdduna rek moo nekk ci xolam muy dem. Damay bañ a guddal, waaye yooyu ak yeneen yu bare bari mooy ay jikko yoo xam ni sëriñ bi digle na ko, nun murid yëpp ñu war caa delluwaat. Te bokk na ci li ci gën a li nga xam ne moom laay jeexaloon mooy ñu moytu nag li ñuy wax par parloo. Sëriñ Tuubaa bokk na ci li mujj a digle ci jàkka ji, te Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali ko ci téereem bi mu def ci demuk sëñ bi, wax na ne lam mujj a wax mooy moytu leen par parloo. Da ko jàngaloo aaya bi suñu borom wax ne alladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuuna. Bi mu ko jàngee ba àggal, sëñ bi di ko teg ne ko loolu de li suñu borom di bañ mooy ngeen day bañ ngeen def ni yahuud yi ak nasaraan yi, kenn ku ne di wax sa morom ne ko nekkoo ci dëgg, muy taasub. Baat boobu la jëfandikoo. Sëñ bi wax ne na ngeen ko moytu, par parloo amul solo. Sëriñ si jàppal ñépp def leen ni sëriñ, mënoo ñàkk kenn koo ci féetal, waaye koo ci féetalit na nga ko jox sa xol, waaye sëriñ boo gisit màggal ko. Sama mag ju baax sëñ Xalil day wax ne ku ma ci gis mu aw ca yoonu sëñ ba, ma jël la def ni sëñ bi jox la xol bi. Ku ma gisit mu aw feneen, ma def la am mbokku taalibe te am nag fulla. Sëriñ Lamin jëmmooy mu baax ma noon na dox yi nu yoonu sëñ bi mag bi mooy na koo gis rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaaña aw ca yoon wa wéy nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الذين بايعوا الرسول